Beneen bi moo di ne fokk ñu pour jub, fokk ngay nangoo jaamu Yàlla, jaamu Yàlla goo xam ne gu sell la. Luy jaamu Yàlla gu sell la, bu ca wut ku la gërëm, bu ca wut ku ko gis. Bul jaamu Yàlla mu ndax ñu ne ku mën a jaamu Yàlla jarta woon kenn. Xam nga jaamu Yàlla boo ko wonee kenn rek bokkaale nga ak Yàlla, ndax wonatoo ko Yàlla, bëgg nga keneen itam gis ko. Yàlla ne man soxlaatuma, ana aghna shuraka, man Yàlla maa gën a doylu, koo ma booleel bàyyee naa kooku. Ana aghna shuraka, looluy ibaada xaalisa doona ishraaki ahadin fii. Beneen bi ci njub moo di ne ci ay jikko lay aju, mooy jikko yu ñaaw yi. Lu ñaaw mooy lu sharia ne daganut, lu rafet mooy lu sharia ne sopp nañ ko. Bokk na ci njub ba tey ñu wattu askan yi, wattu suñu der yi. Wattu der moo di ne fexe ba doo teg ci sa deru yaram aw xas, waaye nga wattu dëkkaale gi, wattu itam diine ji ci lu ñaaw. Beneen bi moo di ne fokk ñu taxawee suñ waru gar ci société bi, ci njaboot gi, wante ci dëkkaale yi. Bu ci ne am na lu la ci war pour nga jub. Wax naa léegi ci njaboot gi, ma wax léegi ci société bi. Kon ndawi jullit yi bokk na ci li leen sharia teg pour ñu jub, mooy nañu denc soxna ngir wattu askan yi. Xam nga boo dencul soxna, sa askan doo ko mën a wattu, ndax mën nga amee doom feneen. Ca loola bu boobaa askan wa sàmmatoo ko, boole nga ca leneen. Te njaboot googu itam bokk na ci nga jub, fokk nu taxawee wattu seeni mbir, dundal leen, waddal leen, wattu seen wér-gu-yaram ci niñ ko mëne. Kon ndawu jullit yi, seen diine lislaam nee na njub daal mooy bàyyi ab safaan ak xeeti dëng yi. Moo xam dëng bi ci diggante xeet la, góor ak jigéen, wala ci góor ak góor, wala boog ci lu ñuy jëfandikoo comme aw ñoll, wala xeeti drogue yi ak xeeti foy ak kaccoor gi ak xuloo ak xeex ak yàqante. Lii ci xeeti dëng yi la, ku jub daf koy bàyyi. Xam nga diine ji wax naa ne li ko tax a jóg mooy jub. Ku jub nag foog daa bàyyi yooyu. Fokk itam danañu téye ci Yàlla, sukkandiku ci Yàlla mooy ngoy ci. Nit ki bu jàppee ci Yàlla dana nangoo jaamu Yàlla, jaamu Yàlla gu sell, wante dana nangoo liggéey, liggéeyin woo xam ne wu jub la. Dana fàggu la muy dundee la njabootam di dundee ngir jéem a yëkkati niveau vie fi nga xam ne moo di njabootam. Dana sukkandiku it ci boppam, du sukkandiku ci keneen. Foo dem ndaw la fay gën a yéex a yeewu, gën a bañ a liggéey, moo fay gën a bëgg teraanga, wa bittaali moo fay gën a jubati. Fokk ñu jéem a sonn, njub ak sonn rek kay ànd. Boo sonnee, boo amul lu bari it, def nga li la war te jub nga. Xam nga ñi sonn ñépp yemuñ li ñuy am, ndax joxe ci Yàlla lay jógee, sonn nag ñépp rekk la war.
Fokk ñu jéem a nekk benn, fexe ba kuré yi ak pàcc-pàcc yi bañ ñoo teqale. Bu ñu teqalee rek jubatunu. Fexe ba wuutee ay naanuwaay ci diine it warul ñoo teqale. Ku nekk ci ñun na sellal diineem, na sellal jëfam ngir njëriñu xeet wi. Loolu moo ñuy yóbbu ci nag ne ndeke njub ak gi yiw moom yépp ma ngi ci topp yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Xam nga yonent bi rek mooy al qudwatul xasana, mooy al uswatu tayiba, royukaay bu teey bi, royukaay bu rafet bi yonent bi rek la. Koo roy muy man ak sama morom ak keneen te dul yonent bi it, njumte mën na ca am. Royuwaay bu rafet moom yonent bi rek lay doon moom. Benn waay nee na ma ajug ifraat moo gën ci aj yi, ndax sëriñ bu baax bu mag bi moom la ajoon. Ma ne ko wax nga dëgg de, kooku day baax na, wante ki ñu yónni woon ci ñun de du kooku. Ki ñu yónni woon ci ñun moom xeet yi yépp moo ko wax. Kon nag diw def na nangam du tax mu nekk royuwaay bu rafet bu fekkee Yàlla yónniwu ko. Ki Yàlla yónni rek mooy qudwatul xasana. Malik radiallahu anhu wax na ko, nee na kullun minna yuxadu min wa yuraddu alayhi ila sahibi hada al maqam. Malik moo nekk ci raw du yonent bi di waxtaan ba yàgg mu ne ku nekk ci ñun mën nga wax mu jub ñu jàpp ko, mën nga wax juum ñu delloo la ko, ba mu des ki tëdd fii. Kon kooku rek mooy qudwatul xasana, muy alayhi salaatu wassalaam. Kon njub fil ittibaa wa laysa fil ibtidaa. Njub mu ngi ci topp yonent bi alayhi salaatu wassalaam, waaye du nekk ci sos lu bees, ndax kii rek mooy qudwatul xasana. Lim ñu jàngal te bàyyee ñu ko it, loolu rek mooy yoon wi ñu war a sóobu, mooy siraatul mustaqim. Rafet jikko, bàyyi lu yàq diine, lu yàq société bi, lu yàq ab der en général. Yooyu melokaan mooy melokaan yi nga xam ne mooy ngir, mooy yoon, mooy méthode bi yonent bi alayhi salaatu wasalaam jaaroon te digal nit ñi ñu jaar ci, te Yàlla wax ñu ne nañu ko roy. Loolu moo di njub. Moo tax Alquran ne ñu ma ataakum rasul fa xudu wa ma nahaakum anhu fantahu. Ay set la, mu ngi ci suratu Alxashr. Mbokk yi nu bokk Yàlla, am na ay xeeti jikko ak i melokaan yoo xam ne safaanam njub la ak dëngate lay ndëng lay tekki. Danaa ci jël lu mel ni rëy. Rëy rëy lu sax la ñuy wax, ndax rëy moom Yàlla rekk la, waaye rëy rëy lu nag nit a koy def. Damay wax ne ku sa njëlbéen di toqante bu kenn mënul gis, sëg mujj di medd mu ñuy sànni ji. Boo nekkee ci sa kàttan foo tollu yaa ngi uuf loo xam ne baaxut, kooka rëy rëy lu nga mën a def, waaye rëy moom doo ko mën a def. Kon rëy rëylu benn màndarga la ci màndarga yi jeng walis am njub. Xam nga nit ki rëy rëylu daa sol mbubam Yàlla. Yàlla nag mbubam ku ko sol mu ëpp la. Waxuma ëpp la rek yem ci, waaye tooñ nga sa bopp, ndax danga jéem a meloo melokaanu ka bind, bañ a meloo melokaanu ku ñu bind. Kon rëy ak jeng la walis yoonu Yàlla, ndax Yàlla rek moo rëy, kon kenn waru ko fekk ci loola. Wax na boppam ne mooy mbër mi, moo rëy, moo not ci kàttan, moo féete lépp kaw, moo am barke, moo am jàmm, moom rekk moo sell, mooy buur.
Kenn du buur lu mooy moom. Wallahu alladi laa ilaha illa huwa almaliku alquddus assalaamu almuminu almuhayminu alazizu aljabbaaru almutakabbir. Aaya 23 la, ma ngi ci suratu alxashr. Wax naa ne kii rëy rëylu jeng na, wëcc na njub, te am njub nag boo ko wëccee, boo sàgganee ëllëg daa bokk ci ñi yàllay bugal. Ñépp ñi rëy rëylu yowmal qiyam, Yàlla ne daf leen di bugal. Udxulu abwaaba jahannama xaalidina fiha fa bisa maswal mutakabbirin. 76 Ghafiri. Bokk na ci màndargam jeng walis am njub muy añaan. Añaan, kañaan mooy masdar mi, añaan mooy fi'il ji, kañaan mooy masdar mi. Suñu magu daara ne na añaan ku amul ab aña koy def, mooy añaan yi. Wante xeet la ci jeng. Soo ko doon firi da nga naan lan mooy kañaan? Nit am dara nga ngéeju mu ñàkk ko doonte doo ca jot. Looloy prix bi ci gën a gàtt. Loola ci xeeti dëngate yi la, ndax képp ko añaan, añaanee nit, yaa ngi koy añaanee ca la ko Yàlla jox, nay xam-xam, nay daraja, nay taar, nay am-am. Képp ko añaanee nit, yaa ngi ko añaanee la ko Yàlla jox. Te li nga fas yépp moo di ne Yàlla dafa juum, warutoon a jox kii lii. Ndax bu fekkoon ne fas nga ne lii kii war na am lii, lii mu jot ci jaadu na, kon doo ko añaane, da ngay xam ne jaadu na rek, Yàlla ko jox, war na ko mën a jox. Waaye dangaa fas ne Yàlla dafa juum, warutoon a jox kii lii, moo tax nga añaane ko. Kon kañaan foo ko fekk mooy mébét xéewal gu ne ci nit, Yàlla dindi ko doonte doo ca jot. Te loolu xeet la ci ak ndëngate, baaxul. Te Yonent bi nee na ku ni melit doo nekk sang mukk. Alxasuudu la yasuudu. Xam nga aji añaan day yaakaar ne, ku añaan day toog ba yaakaar ne kii daal pour man ma baax na dee, na fi jóge rek ndax ma daal di baax. Loolu feeñ na ci ixwatu Yusuf. Uqtulu Yusuf aw itraxuhu ardan yaxlu lakum wajhu abikum wa takunu min baadihi qawman salihin. Mu ngi mel ni kon bu fi nekkee yéen du ngeen nekk qawmun salihun mukk. Il faut mu dee rek wala mu génn réew mi ngeen door a yiw. Mais yiw Yàllaa ko moom, am-am Yàllaa ko moom. Man ngaa am, kii am, kee am, te du tax Yàlla jeexal. Kon kay na fi nekk rek, am nga am. Waaye ku eñaan danaan déedéet, feeg mu ngi fi daal duma am, na fi jógee. Wa takunu min baadihi qawman salihin. Loola ci safaanam njub la. Te wax naa ne kañaan du jóge lu mooy ci min wujuhi nicmatin al gayr. Moo tax Alquran ni am yaxsuduna annaasa ala ma ataahum min fadli. 45 la, suratu Nisa. Mbokk yi ñu bokk Yàlla, kon njub lépp ma ngi ci topp yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ndax ku topp yonent bi ci waxam ak jëfam, topp nga Yàlla. Boo topp yonent bi rek, topp nga Yàlla. Yonent bi rek moo am garantie bu toll ni Yàlla nee na ku ko topp rek man nga topp. Wa man yutii rasul faqad ataa Allah. Yëf yoo xam ne mën naa dimbale nit ki ba mu am njub, mu am hidaaya. Hidaaya muy njub, firi woon nañ ko sànq, waxoon nañ leen ne ci ay màndargaam, waxoon nañu luy dàq am njub. Waaye lay dimbale nit ki pour mu am njub nag bari na, dana am yu ma ci tudd. Bokk na ca na ngeen di taqoo di jàng Alquranul Karim, waaye jéem cee dégg dara li ci nekk ci ndigal ak i tere ak i waaree ki jubbanti yi, jéem a jëfee lool. Benn ngoog. Bokk na ci luy dimbalee pour nit ki am hidaaya mooy nangoo liggéey, nangoo sonn, nangoo faggu, Sukkandiku ci sa bopp gannaaw ndimbalal Yàlla, waaye nga doyloo li ngay am, bul xool ca la keneen am bu fekkee moo la ëppale. Xam nga ku la ëppale nga xool ko wékk koy bët mooy indi këñaan, te loolu ci xeetu njubadi la. Alquran ak ñu koy aaye: laa tamuddanna aynayka illa ma matta'na bihi azwajan minhum zahrat alxayaati dunya, 131 Taaha. Moo tax Yonent bi ne ku ne na wuti xarala lu muy taxawee di ko def, ndax dana tax doo añaan, dana taxit doo jubadi, dana tax doo sukkandiku ci say morom. Inna Allah yuhibbu rajula al muxtarif aw kama qaal. Beneen bi li lay dimbale ci njub mooy taqool julli juróom ca waxtu wa. Julli toroxlul Yàlla mën naa génnee nit ci gépp xeeti ndëng ak gépp xeeti mooy Yàlla. Nee na moo tax Alquran di ñu wax ne julli dana tere nit ki aw ñaawteef ak lu bon, waaye tudd Yàlla nag moo gën a mag. Inna salaata tanha anil fahshaai wal munkari wala dikrullahi akbar wallahu yaalamu ma tasnaun. 45 la Ankabut. Yàlla moom fu mu toll rek dina wax boppam. Julli lu baax la, ndax dalay teree def aw ñaawteef. Mu ne waaye wala dikrullahi akbar mooy xol bi, làmmiñ wi, waxtu wu nekk muy tudd Yàlla, xootar bi jokku ci Yàlla, loolu moo gën a rëy julli. Ndax xam nga aji julli ji bu fekkee ne julli rek lay def, waxtu muy julli rek la xaataram di jokku ci Yàlla. Waaye ki xaataram jokku ci Yàlla nag, bu jullee julli na, bu julli hut julli mu ngi julli. Wala dikrullahi akbar wallahu yaalam ma tasnaun. Bokk na ci liy dimbale ci am njub, dimbalante ak jaamu Yàlla yi ci baax ak ragal Yàlla, comme ni ko Yàlla waxee: wa taawanu ala albirri wa taqwa wala taawanu ala al ismi wal udwan wa taqullah, muy aaya ju jëkk ñaareel ba ca Suratul Maida. Moo tax Yonent bi ne: Allahu fi awni al abdi maadaama al abdu fi awni axi. Nit Yàlla du dañ di ko dimbale feeg ma ngi dimbale mbokkam. Bokk na ci lay dimbale ci njub mooy dëddu àddina. Àddina mi nga xam ne ay feeñuwaay la yu mën a wor ak a mën a wor. Ku am leen nga ñàkk, ku rafet leen nga ñaaw, ku man leen nga tële, ku wér leen nga wopp, kuy dund leen nga dee. Wor rekk lay def. Wante ma ne dëddu àddina nag tekkiwut ñàkk sol ci yére yi, ñàkk lekk ci lekk yu neex yi. Dëddu àddina tekkiwut dëkkee sol ay malaan yu xar, yu xotteeku, yu ràpp. Waaye dëddu àddina ci xol lay nekk. Ci naka? Doo jëf dara lu mooy ngir Yàlla, doo joxe dara lu mooy ngir Yàlla, doo dimbale kenn lu mooy ngir Yàlla, doo julli lu mooy ngir Yàlla, doo liggéey lu mooy ngir Yàlla. Amul jenn jëf jooy jëf lu mooy yaa ngi ci sàkku jëmmi Yàlla ji. Amul benn ngërëm booy wut lu mu mooy bu Yàlla, amul genn pay gooy wut gu mooy gu Yàlla. Loolu moo di dëddu àddina. Amul lenn looy def sédd ci sa bakkan ak ku lay xool lu muy Yàlla. Kooku moo dëddu àddina, ndax lépp li muy def àddina ak li ci biiram taxul. Minkum man yuridu dunya wa minkum man yuridu al axira, 152 Ali Imran la. Mbokk yi, mbokki jullit yi, ñi nga xam ne amuñu hidaaya, amuñu njub, seen jëfi àddina yépp ñu ngi ciy jublu àddina ak seen tedd tedd ak bakkan ak pugare. Su ko defee dootuñu jub. Moo tax Alquran ne: turiduna arada dunya wallahu yuridu al axira wallahu azizun hakim, 67 la Anfal. Mbokk yi nu bokk Yàlla, Lislaam kon mooy diine ji gën, ji gën. Wasat foofu du tekki digg doomu. Digg doomu ci baatu wolof mooy tane nga kii, kii tane la, ñu ne lii dafa digg doomu. Waaye bi Alquran waxee ne lislaam ak xeet wi yéenay ummatan wasatan, soo demee ci Jalaal mu ne wasatan ay xayran, yéenay xeet wi gën, waaye duhul wi digg doomu. Kon lislaam mooy diine ji gën. Du la digal nga dëddu àddina bee lenn ci xéewali àddina yu dagan yi mu tere la ko, wante du diine ju lay xiirit ci yu neex bakkan te neexu di Yàlla, ba loolu mën laa indil nga fàtte Yàlla ak fàtte topp ko. Loolu itam du loolu, waaye diine la ju nekk ci digg bi rek, comme ni Alquran wax ne: wabtaxi fi ma aataaka Allahu daar al axirata wala tansa nasibaka min addunya. Bul fàtte sa cër ci àddina, waaye liñ lay jox yëpp na nga ci wut àllaaxira. 70 la, mu ngi Suratul Qasas. Bokk na ci liy dimbale ci njub mooy nekk benn, solidarité, dimbalante. Xam nga loolu moo tax ñu créé jàkk yeeg julleekaay yi. Bu fa jullit ñey dajee, ku ñëwut danañ xam ne am na lu ko jot. Ku dara jot fekk jullit ñaa ngay daje. Loola mooy dajale sàppey jullit ña. Loola mooy tax ñuy jëfandikoo lépp loo xam ne day boole jullit ña seen pas-pas ak lu leen di sorel ci ak teqaliko. Xam nga buñ dajee ca mboolo sàngam, mboolo mooma la, ku ci bokkul du ñëw. Buñ dajee feneen, mboolo mooma, ku ci bokkul mën na ñàkk ñëw. Waaye buñ dajee ci néeg Yàlla moom, ku ca bokk rek, yépp Yàlla rek moo ko moom, moom kenn. Loolu itam bokk na ci li indi am njub. Day tee day soril jullit ñi itam ñu teqalikoo. Moo tax Alquran ne ñu: wa'tasimu bi hablillahi jamian wala tafarraqu. 103 la, Al Imran. Bokk na ci li dimbale ci ñu jub ba nekk benn mooy nu ñàkk topp yoon yi. Kii nga ci yoon wale, kële nga ci yoon wee, ki féete fële, kële far fële, ku ne yaakaar ne yaa gën, ku ne yaakaar ne yaa nekk ci dëgg. Loolu itam day tax ñu sori njub mi ñun ñépp, ndax ku nekk dootoo joortoo sa morom ne ma nga cam njub, danga naan yow rek a jub. Te ñun ñëpp ñoo nekk ci diine muy lislaam. War nañu kon def suñu jubluwaay mu nekk benn. War nañu gëmm wala si yeneen yoon yi ba ñun ñëpp ñu jaar ci yoonu Yàlla, comme ni ne ko Alquran tere woon. Lim ñu tere, boo koy bàyyi rek da ngay daal di dem ci réer ga, bàyyi njub ma. Wala tattabiu subula fa tafarraqa bikum an sabilih. 153 la, mu ngi ci la naam. Bokk na ci liy dimbale ci am hidaaya, njub, mooy ñu ragal Yàlla. Ragal Yàlla melokaan la wu kawe boo xam ne mën naa yóbbu nit ki cim njub, mën naa yóbbu nit ki ci yiw. Képp ku Yàlla may taqwa, muy ragal Yàlla, muy piété, bokk na ci ñi nga xam ne dañooy jub. Yàlla mën na ko boole it ci ay waliyoom yi mu tànn. Xam nga wali yi, bul yaakaar ne gaa yi njóobeen ñeeg njaayeen ñeeg njaween ñi liñ yaakaar ne gaa yi ñu sant Sekk, yaakaar ne bu guddee dafa am fu ñuy naaw daje ji ci kaw. Xam naa ku ci nar a dem waroo reer, ndax kon da ngay diis. Ku ci nar a naaw waroo la reer. Loolu du wali yu de. Loola moom wali yu moom ni ko Yàlla waxee rekk la, mooy ñi ragal Yàlla ñoom la. Ñi ragal Yàlla bay def ndigal ya ba tere ya ñooy wali yu Yàlla ya. Yowmal qiyaam duñu ragal, duñu tiit. Ala inna awliya Allah laa xawfun alayhim wala hum yaxzanuun alladina amanu wa kaanu yattaquun. 62, suratu Yunus. Naam, mbokk yi, njub mooy résultat ragal Yàlla.
Ragal Yàlla mooy màndargam wilaaya. Wilaaya nag màndargaam mooy baril julli, bari tudd Yàlla ci lu feeñ ak ci lu nëbbu. Loolu moo tax waykat bi ne dikrul ilahi muntahal wilaaya li annahu al mabda'u wa nihaaya. Al ixwatu fillah, lii moo nu yóbbu ci ñuy jéem a xamle lan moo di wilaaya bi nga xam ne ñu ngi koy jëlee ci ragal Yàlla, te ragal Yàlla di jeexitu njub. Wali yu ñaar rekk, ñaari wali yu ñoo fi am: wali yu Yàlla ak wali yu seytaane. Wali yu Yàlla yi nag mooy ñi ragal Yàlla, te ñooñu ñooy ñi jub. Wali yu seytaane yi mooy ñi seytaane yi di waxyu ne am njubadi ak def lu bon ak jëf ju ñaaw. Ñooñu seytaane moo leen koy sant, moo leen koy defloo, di leen jax-jaxal. Wa inna shayatin la yuuxuuna ila awliyaihim li yujaadilukum. 121 la na am. Bokk na ci liy dimbale nit ki ci am njub mooy maandoo. Melokaan wu rafet la, ndax maandoo daf lay jegeel nga jëm ci ragal Yàlla. Ragal Yàlla boo ko defee bokk ci awliyaaw yi ñu tànn, dal di amam njub rek. Képp ko àgg ci taqwa, ragal Yàlla, dana jaamu Yàlla, di toppaay ndigalam, bay ay tereem, kooka jege na taqwa. Ku jege nag ci ragal Yàlla wala mu àgg ca, kooka am na hidaaya, am na njub. Ragal Yàlla lu jege njub mi la, ndax mooy yoon wi. I'dilu huwa aqrabu littaqwa wattaqullah inna Allaha xabirun bima taamaluun. Aaya 8, suratul Maida. Mbokk yi ñu bokk Yàlla, ku Yàlla wërsëgal ragal Yàlla, wërsëgal la am njub, ba say julli bari, say julli ci yonent bi bari, say istixfaar di bari, na la wóor ne Yàlla dana la wërsëgal ëllëg aljanna. Waaye xat-xati àddina itam bu ne Yàlla dana la ci jële, dana la musal ci ay fitna. Kooku Yàlla ko waxal boppam: wa man yattaqillah yaj'al lahu maxrajan wa yarzuquhu min xaysu la yaxtasib. Wa hakada ayuha almuminuun, ñoo ngi gis ne fii nañ gisee ne ndeke njub mooy xol bu jub, te xol bu jubee dana xiir borom bi ci dana tedd, dana tabe, dana rafet jikko, dana am ragal Yàlla, te loolu dana ko yóbbal aljanna, dana sawarloo ay cëram ci jaamu Yàlla, tayal loo ko ci lépp loo xam ne neexul Yàlla. Benn shaa'ir masri bu xam Yàlla nee na: wa ida xallat alhidayatu qalban nashitat fi libadati al aada. Nee na njub bu nekkee ci xol, cër yëpp day sawar ci jaamu Yàlla. Waxtu woo yëgee ne sa cër yaa ngi gën a sawar ci jaamu Yàlla, boye boo nga xam ne yaa ngi ci njub mi. Waaye waxtu woo xamee ne sa cër yi boo jógee jëm ci julli, jëm ci topp Yàlla, jëm ci wuy ji woote bi Yàlla, ñu ngi tayal, xamal na yaa ngi ci ndëng gi. Ndax wa ida xallat alhidayatu qalban nashitat fi libadati al aada. Kon ragal Yàlla ak njub moo doon melokaanu yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Melloo wala jéem a melloo ni yonent bi meloon mooy roy ko, te roy ay jëfam kat moom rek lañ jublu woon ci dundab jullit bi yépp. Saxaaba yépp daanañ gis yonent bi mu daan joxoñ xol bi naan: ragal Yàlla fii la nekk, ragal Yàlla fii la nekk, sallallahu alayhi wa sallam. Mbokki jullit yi, maa ngi koy tënk pour bañ ngeen fàttali ko. Maa ngi leen di fàttali li ma doon wax. Taqoo leen julli yi juróom ca waxtu wa ànd ak laab. Taqoo leen jëf ju yiw ak liggéey ci anam goo xam ne gu dagan la, te bu leen sukkandiku ci seeni morom. Taqoo leen li ngeen am ngeen di ko dundalee ci yoonu Yàlla, ndax Yàlla kat moo leen ko jox, nee na moo ko moom, moo leen ko jox. Taqoo leen di génne azaka, di dimbale way néew ñi doole, te na Yàlla tax.
Taqoo leen jokk seen ak bokk, nekk benn, bokkoo dimbalante ci seen diggante. Taqoo leen ak boroom xam-xam yi, déglu leen leen, roy leen ci seen yu rafet ya. Wante wattandiku leen tayal ak doyadal jaamu Yàlla ak sàggan ak bari nelaw. Wattandiku leen ñaaw jikko, ñaaw wax, saaga, ŋaññ. Wattandiku leen wor, nger, wuruj, rëy, këñaan ak sànk ab dénkaane wala sànk kóolëre. Wattandiku leen ay bakkaar, moo xam rey nit la, naan sàngara la, moo xam dorog la, moo xam sàcc la. Wattandiku leen xeetu mu Yàlla yi ak xeetu gën ak topp ak soobuwaay yu ñaaw yi. Wattandiku leen yaccaaral ak sukkandiku ci sa morom ak ñàkk taxawee sa waru gar. Wattandiku leen ñàkk tawxiid, muy ñàkk wéetal Yàlla ak di sàkkal Yàlla morom ak ndend. Wattandiku leen teqalikoo ak wutee ak naafeq génn ak topp. Lii moo di hidaaya, lii moo di njub, lii it moo di istiqaama, istiqaamatul qalbi wal lisaan, istiqaamatul xuluq wal muamala, wa tilkumu alsalaax wa tilkumu siraat almustaqim wa tilkumu alwafaau bil ahd wal uqud wa nutqu bil xayri wa sukut an il fahsha. Lii moo di jub ci jikko, jub ci ni ngay jëflanteeg nit ñi. Lii moo di ak yiw, lii mooy yoon wu ne coow, lii mooy matal kóolëre, lii mooy wax jàmm, bu jàmm jeexee nga noppi. Wa axiran, Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na: man kaana yuminu billahi wal yawmi al axir falyaqul xayran aw liyasmut, muttafaqun alayh. Yonent bi nee na ku gëm Yàlla, gëm bés penc, del wax jàmm te noppi. Al usuliyuuna ne nañu aw xadfu taxyir la ca naxwu, waaye fii arfu atif rekk la fi, ndax boo ne waxal jàmm wala nga noppi, mu ngi mel ni danga gëm-gëmle wax jàmm ak noppi. Kon doo wax wala, dangaan waxal jàmm te noppi. Aw bi maanaa waaw lay sa arfu taxyir. Mbokk yi gëm Yàlla yi, ci leen waxoon sànq ba léegi ci suñu wax ji, ci la ñuy jëlee ne kon war nañoo jub ci xol. Njubam xol mooy lan? Mooy bu ci fas lu duhut Yàlla, bu ci fas lu mooy nekk Yàlla ji. Sa xol bu mu fas nekk ku duhut Yàlla, amul ndend, niroowul ak kenn, amul bokkaale ci dara, Yàlla bokkul ak kenn lenn, santul nenn, dëkkul ci kër kenn. Yàlla moom rekk lay soob mu def. An inziru annahu laa ilaha illa ana fattaquun, suratu Nahl. Làmmiñ yi nañ jub ba buñ ci wax lu muy dëgg, buñ ci fen, buñ ci jëw, buñ ci rambaaj, buñ ci yàq. Ayuhibbu ahadukum an yaakula laxma axihi mayyitan fa karitumu. 12 Xujuraat. Cër yépp war nañoo jub, yi feeñ ni ki loxo bi na jub ba du sàcc, ba du jël lu xaraam. Tànk yi nañ leen wattu ba duñ dox jëm ci lu xaraam. Bët yi noonu, bu ñu xool lu xaraam. Nopp yi noonu, buñ déglu ay caaxaan. Nañu wattu mboolem suñuy cër ci lu ñaaw, ndax kat cër yi yépp nag hidaaya ma njub ma ngi ña ngi koy wut ci ñoom. Te ku ci nekk ëllëg Yàlla dana ko laaj ndax juboon nam déet. Inna samaa wal basara wal fuaada kullu ulaika kaana anhu mas'ula. Kooku 36 la, mu ngi ci suratu Al Isra. Beneen bi mooy nañ wattu njaboot gi, wattu famille yi ba duñ sànku, wattu doom yi ba duñu réer.
Wattu leen ba jàngal leen, digal leen julli ak jaamu Yàlla. Waamur ahlaka bis salaati wastabir alayha, 132 Taaha. Yaa ayyuha alladina amanu qu anfusakum wa ahlikum naaran, aya 6, suratu Tahrim. Bokk na ci njub ñàkk wéet, ñàkk wéet ak i ajnabiyaat yoo xam ne mën na indi dëng. Gëmma say bët ci ñoom. Qul lil muminina yaxuddu min absaarihim wa yaxfazu furujahum, aya 60 la, suratu Nuur. Yonent bi ne la yaxluwanna ahadukum bimraatin illa maa di mahramin. Kooku Buxaari ko indi. Beneen bi mooy nañ wéetal Yàlla, jaamu ko jaamu gu sell. Nanu jëfee li ñu yonent bi indil. Nañu fàggu ci anam gu dagan, liggéey, sonn. Nañu jëf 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 joo xam ne ju yiw la. Ki am dara na denc soxna ndax wattu bakkanam ak askanam ak mu ñoŋ. Nanuy wax dëgg, nañ bàyyi bidaa ak xuraafaat, nañu maando ci suñu wax, ci suñu jëf, nañ bàyyi xeeti mooy Yàlla yi, buñ ko jegee. Nañu wattu mboolem suñu cër yi, yu feeñ yi ak yu nëbbu yi. Nañu wattu suñu ngértali, yar leen te jàngal leen. Nañu wattu suñu dëkkaale ba duñ leen lor. Nañu wattu ñoñ, suñu ñoñ ak suñu xarit, bu ñu wuruj, bu ñu wor. Nañu layante biir ngir Yàlla ak yonentam ak julit ñi. Nañu bàyyi nifaaq, moo di nafiq. Nañu joxe suñu alal ci yoonu Yàlla. Nañu wuteeg seytaane ak bakkan ci lim ñuy digal. Nañuy digle lu baax, di tere lu bon. Fa tilkumul hidaaya wa tilkumu rushdu wa tilkumu salaaha wal istiqaama wa tilkumul intihaaju bi nahji rasulillahi wa sunnatihi sallallahu alayhi wa sallam. Jaalana Allahu min alladina yastamicuuna alqawla fa yattabicuuna ahsana. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Ne yow Serigne Moustapha Guèye, maa ngi ñaan Yàlla may la fan wu gudd ak wér. Nee na dafa am koo xam ne dafa sàcc benn gorosu segeer, dem jaay ko, am ca bénéfice, jëndaat beneen goros, delloo ji ba mu sàccoon, am na ca bénéfice nag 10,000. May laaj xaalis ba dagan na wala déet? Foofu rek la waroon a yem, waaye mu continuer wax ne loolu xam naa bu baax ka ko def. Wax na mu sant, xam naa daaw sant bi la indi, waaye sant bi gay moom sant, waaye nee na noonu la sant. Mu ni borom bitig ba nag moom gaañu na, te man mii bind leetar bi maa ngi denc doomu borom bitig bi. Moom li bëgg a laaj daal mooy ndax xaalis boobu waa ji bénéficié ci gorosu cigarette jàmbur bu mu sàcc, jaay ko, am ca dara, jëndaat beneen, delloo ji bële, ndax la mu ca am ca bénéfice dagan na si la.
Waaw, incha Allah, comme delloo na ko daal, comme delloo na ko rek, ñu yaakaar Yàlla baal ko lam defoon. Bu ko delloo wutoon nag, sàcc moom sàcc rek la. Am na lu ko Yàlla dig yowmal qiyaam, mooy buy tekki, buy dekki, dañ ko koy takkal mu ne mel ni ay jóololi, ñëpp xam ne kii moo sàccoon. Waaye comme delloo na ko nag, Yàlla ci mbaaxam mën na ko baal loolu, ndax jëloon na ko waaye delloo na ko. Wallahu alam.
Kon laaj boobu leer na. Kii itam, gannaaw bu mu la ñaanalee, def ay siyaareem yépp, ñaanal la fan wu gudd ak wér gi yaram, nee na mu ngi laaj taara ci biir Afrique ak ca Amérique yi bi. Nee na taara ci biir Afrique dagan na wala déet, wala ba léegi nit mën na ko am wala déet? Wasalaam.
Taara daal, li mu doonoon, taara li mu doonoon ci lislaam mooy nit koo xam ne dafa takkaayu soxna bi am lu mat ñeent, Sharia ne ci fii ngay yem. Xanaa bu fekkee ne am na fi ay moomeef yi ñuy jaay, buñ la ko jaayee loola mën naa tudd ab taara. Looloy ma malakat aymaanukum. Mu ngi ci alquran ba léegi. Ndax nag ñooñu am nañ leen wala amun leen, loolu problème la boo xam ne ñun ñëpp ñooy bokk étudier ba xam ndax am nañ ñooñu am déet. Waaye sharia daal rëddoon na taara, amoon na ci alquran. Ndax ñooña am nag amut nag ba léegi, loolu moom maak moom ñooy seet ba xam ndax am na am déet. Wallahu alam.
Kon mu ngi noonu, ñun ñëpp ñu bokk seet ndax loolu am na wala amul. Kii nee na: yow Alaaji Moustapha, maa ngi lay nuyu, di la siyaare, di la ñaanal moom itam, comme ni ko gaa yi waxee rek, fan wu gudd ak wér-gi-yaram. Mu ne damay laaj, ñun ñi nekk fii am kattan, kattanal aj ak paas. Mu ne am nañ kattanal aj ak paas te ajuwuñu. Mu ne loolu ndax daañ ca am daan ëllëg wala déet?
Yu rëy lañ ci am ci ay daan. Yonent bi nee na ku loolu dal na nga dee nekk yahud wala nasaraan, waaye nekkatoo ci suñ diine. Wallahu alam.
Kii itam nee na: yow sama soppe nga Alaaji Moustapha Guèye, maa ngi lay ñaanal wér-gi-yaram. Maa ngi laaj, fii dañ fii am ci ñun ñu bënn seeni nopp, nas ci jaaru, seeni bëñ ñu def ci or. Ndax ñooñu bu ñu deexee daañu leen defal yi ñu war a defal jullit wala dañu leen di bàyyee ak Yàlla?
Waaw, moom kay foog ñu bàyyi leen ak Yàlla, waaye danañ leen defal nag lañ defal jullit yi, fekkee doon nañ julli, ay jullit lañ. Leneen lañ def nag te baaxut, loolu ñàkk njub la ak jubadi la. Ku jubadi nag moo gën a aajowoo ñu jullee ko, ñaanal ko. Wallahu alam.
Kii nag moom laaj yu baree baree bare wala la tënk ci benn kii, kayit bi yëpp ay laaj. Nee na maa ngi am mbégte lool ak kontante, di ñaan Yàlla mu defal la sa tànk yi nga bàyyee ko Sénégal ba fii, Yàlla def ko tànki leer yowmal xiyaam. Di ko ñaanal ñi teew fii yépp ci place bi ak ñi bokk ak mbi liggéey bi, ñépp ñi bokk liggéey bi. Nee na gannaaw loolu maa ngi laaj sama waajur bi ma laata man dara dañoo faat, nu may def ba xam seen ngërëm? Loolu mooy benn.
Waaw, loolu mooy mu di leen di ñaanal fu mu toll, te lépp luy xeeti teraanga mu koy defal xariti waajuram yooyu. Yonent bi nee na ku jokkoog sa wayjur ci baax te na nga defal njëkk sa xariti wayjur, bu fekkee ñooñaa ngay dund. Waaye wayjur yi moom li des sa digg ak ñoom mooy di leen ñaanal. Wallahu alam.
Beneen ñaareelu laaj mu ne ndax jàng alquran te xamula firi mi, jàng alquran te xamula li muy firi, mooy xamula maanaam mi, ndax danga ca am yool?
Wallahi dana ci am yool. Bu fekkoon du ci am yool kat, kon xamun fu ñu jëm ne ñun alquran wàccul ci sunu làkk, ñi xam lu muy tekki bariwut. Wallahu alam.
Nee na bismillahi rahmaani rahim yi ci biir julli boo ko waxul, li ma bëgg a laaj, comme dañoo wax ne moom dafa bind ba mu yàgg, xanaa moom li bind bëri moom, mu ne li ma bëgg waaj, comme dañoo wax ne waxtu wi dafa xat, maa ngi laaj boo di jàpp ci biir wanag ndax man nga wax bismillahi, ak boo yeggalee ndax man nga faa wax ashhadu an laa ilaha illallah wa anna Muhammad rasulullah ci biir duus?
Douche yëpp ñàkkuñoo set. Am na douche yoo xam ne bu fa nit ki nekkee, sobe sa sori na ko ba tax mën na faa tudd baati seede yi. Waaye nag daal li fuqaaw yi wax rek, borom di sala nee na daal foo wóoluwul rek, soo wóoloo ak laabam daal nga wax fa ashhadu an la ilaha illallah. Boo wóoluwut ak laabam, boo jàppee nga génn ba ci bitti wax ko. Wallahu alam.
Beneen bi mu ni ndax mën naa génne asaka ca Sénégal loo paase 3 weer denc ko ba dem séddale ko ñi ko yeeyoo?
Loola sañu ko. Su ko defee nag bu asaka ja sànkoo da koy fay, ndax alali jàmbur daal jarul nga di ko ko dencal. Wallahu alam.
Beneen.
Bi nee na mbooloo mi ku ci xam fu ñuy jaayee kaseti Moustapha Guèye nga waxal ko.
Waaw, Habib nee na ko woo rek, Habibu Dieng ne nañ ko woo.
Kon Habib Dieng nee na nga woo ko rek, moom moo xalaat ñu koy jaayee wala nga woo ma man. Kii nee na yow Serigne Moustapha Guèye, maa ngi ñaan Yàlla may la wér ak fan wu gudd, maa ngi lay siyaare bu baax. Dama bëgg a laaj sunu mbokk yi dëkkandoo dëkk Kajoor ak Bawal, ñoom sunu amee mbokk mu faatu dañu koy ñaanal wax ne Yàlla na ko jëfam fekk ci biir bàmmeelam. Mu ne ñoom noonu la ñuy waxee, mooy ñi dëkk Kajoor ak Bawal ne noonu la ñuy jàng ñaanal leen nit ku faatu. Mu ne boo ne amiin ñu ni la lépp lu mu jëf Yàlla na ko fekk ci biir bàmmeelam, wasalaam.
Waaw, ñoom day xam naa ci ñi gën a dégg wolof la ñu bokk. Xam nga nit moom bu nekkee ci biir bàmmeelam dana soxla wax dëgg jëfam ju baax fekk ko fa. Xam naa loolu lañ ci jublu rek, jëf ju baax ja lañ ca jublu. Wa ala kulli xaal waxin la rek, ku ne xam ne ne jubluwuñ ca lu bon, kon nag incha allahu lu baax la, wallahu alam.
Ki mu ne man damay laaj Muhammad su wootee lu nu koy wuyoo ak su nu ko wuyoo lu mu su nu ko wooyee lu muy wuyoo, maanaam su woote waan ni ñu ko daan wuyoo ak moom suñ ko wooxaan lu mu daan wuyoo, xam na loolu bëgg a wax. Ak laylatul qadar yi ci yan jamono la ko daan def?
Yonent bi alayhi salaatu salaam buñ ko daan woo, Yàlla def noonu buñ ko woo ca kaw ñu toog ba janoog moom di ko wooy ndànk, waruñu ko joor, daana wuyoo labbayka, daana ñam woo it daanañ ko wuyoo labbayka, daanañu ko wax naam, ndax naam mooy waaw, tubaab yi ne way, labbayka it mooy wuyu naa la, daana ko def. Waaye mosul wax nag ne ku wuyoowul nu dul noonu baaxut, kon ku wuyoo na ne itam kenn du la yedd, wallahu alam. Laylatul qadri day yonent bi alayhi salaatu wasalaam daaw ko def nin koy def, maanaam daje ko di ko réyal nii, di ko màggal, di ko fàttaliku, comme moom ca moom la nekkoon. Loolu moo tax la mu daan naafile rek ci bés bu nekk moom lay naafile ci bu laylatul qadri ñëwee. Ci fan la nekk nag? Ci fan la nekk nag? Wax na leen 21 ak 25 ak 27 ak 29 yëpp xadis yi wax nañ ko. La nga xam ne moom la ñu sukkandikoo daal mooy xëytal weer, muy 26, bët set di 27. Loolu lañ gën a sukkandikoo ci xadis yi. Li ko waral mooy saxaaba yi solo yépp ku ci ne danga wax rek ba mu des Ubay, moom dafa géñ ne billahi allazi laa ilaha illa huwa, xam naa ban bés la, mooy xëytal weer. Moo tax wala maa sunna ne kon foofu rek la. Beneen bi moo di ne comme mooy bés bi nga xam ne ci la alquran wàccoon, xam nga ci xaaru Xira fokk histoire dana ko bind. Kon xëytal weer la woon 26 ci guddi ci la suratu Iqra wàccoon ci xaaru Xira. Te nit ñi xam nañ ne anniversaire moom du mën a toxu, anniversaire ren fii la, bu déwénee fale la moom, xam nga loolu moom taarix du ko nangu, wallahu alam.
Beneen laajam bi mu ni maa ngi laaj kii, mu ni man Lamine Gaye, dafa maas affaire bi moo tax rek konoon ñu jàngee ko Guèye wala leneen. Mu ni man Lamine Gaye maa ngi laaj yan façon mu yàpp moo dagan?
Su fekkee ne ci yàpp juri kër gi la, nag ñaar bu góor beeg bu jigéen, alquran ay wax, gëlëm ñaar bu góor beeg bu jigéen bi, xar ñaar, bëy ñaar bu góor beeg bu jigéen bi, loolu mooy juru kër gi. Su fekkee ne ci njinnaaw yi la, ganaar yi ak kanaara yeeg yooyu yépp yàpp wu dagana lekk la. Sarta ba mooy ñu rendi ko, wala ñoo xam ne gëm nañu àllaaxira ñu rendi ko. Ak ci xeeti picc yi yooyu itam yu moy yi nga xam ne dañuy lekk sobe, ci rabi àll bi yi ci am sell bañ nañ lekk ko. Bañeel gi am nañu ne cibeel la, am nañu ne ak Xaram la. Borom sell yi daal, maanaa mooy yépp rab yi nga xam ne dañuy lekk yàpp ci rabi àll bi di fàdd, yooyu dañuy bañ lekk ko. Yépp rabi àll yi nga xam ne dañuy lekk ñax ak yeneen yi, yooyu dagan na lekk. Loolu mooy yi dëkk ci jéeri ji, ci àll bi. Wax naa picc yi naaw, wax naa yi dëkk ci jéeri ji. Yépp yi dëkk ci ndox mi nag dagan nañoo lekk, xataa bu ne fekkee ne jaan la, boo wóoloo ne tooke ji, dangar ji du ñëw ci yow, dagan naa lekk. Wallahu alam.
Kon loolu leer na. Kii nee na maa ngi laaj ban bàmmeel bu nuy siyaare dana baax ñu fay ñaan soxla wala déet?
Ziyaare bàmmeel, yonent bi daf ko aaye woon ba yàgg mu ne may naa leen ko. Kuntu qad nahaytukum an ziyarati alqubur, al aana fa zuru li annaha tudakkiru al mawt. Aaye woon naa leen ngeen di ziyaare ay armeel, léegi may naa leen ngeen ziyaare ndax dana fàttaliku, dana tax nga fàttaliku dee. Loolu daal la ñu waxoon, waaye waxut ñu woon nag ñu di fa ñaan kenn. Daf ne woon na ngeen ziyaare armeel ndax dana leen fàttali dee. Lii daal la ñu waxoon moom. Wallahu alam.
Kii nee na gannaaw bu mu nuyoo, nee na mu ngi laaj yow sëriñ bi Moustapha Guèye, maa ngi laaj lu tax sóoratu Tawba amul basmala, mooy amul bismillah, sóoratu Tawba. Ba tey maa ngi laaj ci wàllu asaka, maanaam boo ko génnee fii ci Amérique, mën nga ko yóbbu Afrique, ñu séddale ko foofa wala déet?
Waaw, mën nga ko yónnee Afrique kay, ñu séddale ko fa. Wante fii nag du ñàkk ñu ko fi aajowoo, ndax ay gaay ak fii ñu sant Jaw ak Jóob ak Cekkene Njaayeen yi fii te taxul ñu am solo. Boo leen ko fi joxe itam mu baax, te joxe ko fii nag moo gën yónnee ko Afrique. Fuqaaw yi dañ ne azaka nañ ko joxe ci réew ma ñu liggéeyee alal joojale, waaye du tere sharia daganal na nga toxal azaka ji boo gif boo yaakaaree ñu ko gën a aajowoo feneen, loola dagan na. Looloy bu mujj bi. Am na lu mu njëkkee?
Suratu Tawba lu tax amul basmala?
Suratu Tawba amul bismillahi rahmaani rahim ndax ab lettre la bu ñu bind boo xam ne dafay firi, dafay yàq kóolëre nga doxoon yonent bi ak yéefar yi, nga xam ne dañ ko bindoon muy pacte bu ñu signé ne duñu xeexati, duñu dimbale kuy xeex ak yow. Pacte boobu nag saar wi moo ko dindi. Saar wi nga xam ne day dagg ay kóolëre, di dagg nag ay dël, di dagg ay mawasiq yoo xam ne dañ ko signé woon. Loola nag du war a mën a ànd ak bismillahi rahmaani rahim. Loolu moo tax amu ko. Waaye gis nga ulamaaw yi ba ñu bëggee dugal alquran ci internet di seet ndax machine bi dana ko rejeté wala déet, rejeté wu ko, ndax dañu ne 100 saar la ak 14, ñu bëgg koo dugal. Kon bismillahi rahmaani rahim am na ci bopp saar wu nekk, te kon léegi bismillahi rahmaani rahim day manqué loola. Wante ndeke am na beneen bismillahi rahmaani rahim bu nekk ci sóoratu Namli, tax na ba basmala yi nekk 114, ba tax machine bi mënu koo rejeté. Wallahu alam.
Kii nee na mu ngi laaj, waaw, kii jeexalagul sax. Daf ne su fekkee da ngay jaay ci mbedd yi nga xam ne dafa bëri góor ak jigéen, nee na loolu daal lay laaj, ma bëgg ku ma ci may ak leeral, nan lay def? Xanaa mu laf ñibbi.
Àddina de ba mu sosoo ba tey góor ak jigéen ñoo fi nekk rek, loolu moom masa am. Yow daal li ñu la sant mooy li Yàlla wax rek: qul lil muminina yaxuddu min absarihim. Li nga warul xool daal bu ko xool, waaye kenn du la teree jaay ci mbedd mu am góor ak jigéen. Wallahu alam.
Kii nee na maa ngi lay ñaanal Yàlla gudd fan ak wér gi yaram, di am kontaan trop. Gannaaw loolu dafa am ñu yaakaar ne ku amul sikkim wala booy julli tegoo sa loxo ci sa dënn, ñoom daal dañoo duñu la boole ci jullit yi. Wasalaam. May laaj nag lu ci lislaam wax.
Jullit yi daal mooy ñiy julli rek. Ñi julli ñëpp ay jullit lañu, waru ñoo mën a yéefarloo képp kuy jublu xibla, moom la ulamaaw yi wax. Charte pour nekk jullit nag Duutoon teg loxo ci dënn wala yarab sikkim, loolu bokk doon ci charte ya, waaye charte ya moom yu ñu xamoon la. Kon yooyu ay détail la. Gis nga, l'islam du diine ay shakliyat, diine yi ay melokaan ak gàtt la mbubb ak yarab sikkim ak waati mustaas ak gàttal tubéy ak l'islam du diine yooyu, moom romb na loolu. Diine la joo xam ne diine yi dëgg la, dafa am ay règle, am ay charte. Yooyu daal bu xësee ñëw rek, l'islam ñëw na. Ya ca des nag moom, bu ñuy sunna wala ñuy mandóob, ñépp mataluñu ko. Maa ngi lay nettali loo xam ne tarif la. Docteur Charbasi mi taalif Yasalunaka fi diini wal xayaa, muy alim bu mag ci Égypte. Benn waaye daf ne ko woon, waa ji sax xam naa ko, dafa bokkoon ci ay élèvam, ne ko: "Oustaz, yow alim bu toll ni yow, faqe bu toll ni yow, di nga xamee diine te amuloo sikkim?" Mu dal di ree, ne dal di ne: "Ana kan kenn ci nun moo def sunna yëpp?" Ñu ne: "Ah, loolu de kenn mënu ko, sunna yëpp kenn defu ko." Ma ne mayit bii laa bàyyi rek, wallahu alam.
Kii nee na, gannaaw bu ma sant Yàlla, yow Moustapha Guèye, man Baara Diop, indi na turam nag moo tax ma jàng, maa lay ñaanal Yàlla lu bari ak gudd fan. Man Baara Diop, man murid la, muridullahi la. Dama bëgg nga wax sama bokk yi murid yi lan la Sëriñ Tuuba wax ci ñoom.
Xam naa daf maa bëgg a sonal rek, waaye Sëñ Tuubaa li mu wax ci
Lañ la Sëriñ Tuuba wax te ana muridullahi lan xam lu ci teg, lan yeeyte, lan lay tekki? Wasalaam. Ana muridullahi lan lay tekki?
Waaw, xam naa li muy tekki moom, comme baatu arab la, ñun ñëpp bokk nañ koo xam. Mooy muridullahi moom, ñun ñëpp moom lan rek, maanaam jullit ñëpp loolu lañ, ndax jullit ñëpp Yàlla, ci Yàlla lañ jëm daal, Yàlla la ñu bëgg, ci Yàlla la ñuy jëm ak yooyu. Li Sëñ Tuubaa wax ci ñoom nag, xam naa ne lay gën a fasaaxa, li gën a éloquent mooy dañuy dellu ci Masalikul Jinaan ak Tasawudu Sixaar, li mu bëmbastan foofu, bu ñu ko seetee loolu la wax ci ñoom, wallahu alam.
Kon loolu leer na, mu jàng Tasawudu Sixaar ak Masaalikul Jinaan fekk ko. Kii mu ne maa ngi lay gërëm te di la ñaanal, kontaan ci waxtaan yi. Man nag chauffeur taxi la, damay yóbbu benn waay ci seeni sëg, mooy ci seeni armel, te duhut jullit, waaye su ma demee mu ne ma da nga dugg ci biir. May laaj ndax loolu lu ci nekk ci jullit, ndax dara war na ko ci wala déet?
Kuy yóbbu ñu lay fay daal, li la war mooy nga yóbbu ñu fay la rek. Yàlla xam na ne bu jéemoon a charte ne du yóbbu lu may ab jullit, du liggéey dara. Kon nag na leen yóbbu rek te ñu fay ko. Dugg ci armeel moom te yow bokkul ak ñoom diine, du la wàññi dara. Mu ngi mel ni benn lieu boo taxaw rek, loolu dara nekku ci, wallahu alam.
Kii nee na damay laaj benn société boo xam ne danga leen di jox sa xaalis, ñu cay liggéey ba mu mat 5 at, ñu door la ko delloo, tegal la ci xaalis bénéfice, waaye xamuma la ñuy liggéey nag, ndax bénéfice ba dagan na wala déet.
Waaw, moom day waroon na koo laaj balaa mu caa dugg, ndax Laxdari yi daf ne ab jullit balaa def dara na ci xam atte bi Yàlla balaa mu caa dugg. Waaye nag comme dugg na ci moom, dafa bokk ci société bi rek. Ñee dañu indi seen xaalis, nga indi sa xaalis, ñu di ko liggéeyee bu matee ba 5 at wala nangami at, sa xaalis ma nga fa, la ñu am ca tono muy bénéfice ba nga am ca. Loolu moom dagan na, bokk ci société rek la. Waaye nag waroon naa leer lu ba xam la ñuy def lu dagan la am déet. Wallahu alam.
Kii moom, xanaa ma wax la li mu làkk ci arab rek, nga tontu ko ci wolof. Nee na: asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu, wa baad, adu laka al xayra wal aafiya, atallahu umraka, wa baad, asaluka hada sual: hal yajuusu xaqd siwaaj bi xutbati alwaxida ala al miati al mara, bi maana bi aqdi al waxida?
Waaw, xaw naa xam li mu bëgg wax, donte arab yi sant na jaw, wante Ay jigéen daal, ay jigéen yu ñuy mayee rek ci benn xutba, fekkee loolu la jublu, loolu incha allahu mën naa dagan, ndax yéene ji rekk la, yéene ji rekk la. Xam nga xutba ñun niñ koy defee ci takk gi bokkul ak sax li sharia waxoon. Xam nga ñun dañuy jël sëriñ Jaw mi rek jox ko ay baat mu mokkal ko, su nit ñi toogee rek ñu ne mooy ilimaan, mu jël affaire bi dugal ci jibaam rek, buy demee takk rek génnee ko daal di ko liir. Loolu du dara, loolu du xutba. Xutba mooy bi ngay labat ndaw sa, dem ba nga fa dem wala ka nga fa yónni, muy wax naan diw la, doomi diw la, ku am xam-xam la, mu ngi liggéey nangam, ku am alal. Loolu mooy xutba, al xutba fil xitbati, boobu moo doon bu sharia bi. Waaye bu ñu toogee nag ba nga xam ne dañuy takk sëy bi moom, ñaari anam yi juboo nañ ba sottal, kii la ñuy may kii, kii ki ko fi toogal a ngi wala moom mu ngi fi, kii ki ko fi toogal a ngi fi, can gaa ngi, am nay seede. Bu ñu waxee dara, bu ñu waxut dara, bu ne may naa la ko rek, sëy ba am na. Waaye yi ñu fi wax nag ñun ay kii la yoo xam ne comme dong yi ñoo ko fi defoon, su ko defee bu ñu ñëwee ñu wax ko am lu ñu leen ci jox, ñoom it bu ñu leen ko yàqal. Waaye nag loolu moom mënoon naa ñàkk am, wallahu alam.
Kon leer na, kon business la woon. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Kii nee na yow Moustapha Guèye, damay laaj ndax juróomi nit yu jëm ci jàkka fekk ilimaan ba sëlmal, ndax kenn ci ñoom mën na leen di jiite ñoom juróom yooyu ñu amaan meneen mbooloo?
Waaw, bu fekkee mazhabul maliki la bi nu nekk, te ñu gën a bari ci ñun ci la ñu nekk, dañ koy bañ. Li tax ñu di ko bañ mooy bañ fitna. Fiqu malik yëpp day wax ne imaamu ratib bu xasee julli, même buy moom kenn taxaw na taxawaayu mbooloo ma, ku ñëwati kenn kenn ngeen di jullee. Loolu boo gisee fiqu malik di ko bañ, fitna lañ bañ. Ndax bu fekkee ne may nañ leen su ngeen ñëwee ilimaan julli ba sottal, ngeen dajee def si mbooloo wut seen ilimaan, nit mën naa contre ilimaan ji, taxaw ak ñetti nitam ba mu sëlmal rek mu ñëw ñu liqaam mu nekk ilimaan. Loolu moo tax fiqu malik da koy bañ, imaam la ratib bu jullee ku ñëwati yow kenn ay julli, wallahu alam.
Kii nee na damay laaj xam-xam bi Abi Hurayrata wax ne jox nañu ko ñaari ndab. Bu njëkk bi wax nañu ko mooy xadiis yi, waaye ñaareel bi su ko waxoon léegi ñu ni gëmut Yàlla. Nga waxal ñu ñaareelu ndab bi, xam-xam bi ban façon la, yow nga waxal leen comme Abi Hurayra nee na wax ko, yow nga waxal leen.
Xam naa xarala ak bari affaire mu ngi yem ci lu la nit waxalut nga bëgg ko wax, comme waxut ñu ko nu ma koy xamee.
Ñaareelu laaj bi nee na wala tajhar bi salaatika wala tuxaafit biha, su fekkee julli la, ban façon mu julli la? Lu tax du ñu wax ci suuf te du ñu biral? Wala nga wax ñu ban façon julli la, comme Yàlla nee na bala wax ci kaw, bala wax ndànk.
Wallaay, yi muy wax yépp xaw naa koo xam, waaye gis nga li kulli maqamin maqaal. Dafa am loo xam ne du waxi mbedd. Aaye boobu nag mu laaj moom li ko tax a wàcc. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa génn guddi, romb Abubakarin Sadiq, mu ngi naafile ci guddi di jàng ndànk daal. Mu romb Omar Ibnul Xattaab, mu ngi naafile di jàng ci kaw. Ci ëllëg sa mu woo leen ñu ñëw, mu ne Omar, yow li ngay jàng ci kaw bëccëg ku ne ci biti di ko dégg, loo ci jublu? Mu ne damay dàq seytaane tey yee kuy nelaw. Mu ne Babacar, yow ni ngay yeeloo loo ci jublu? Mu ne dama ragal nit dégg ko mel ni damay ngistalu. Mu daldi ne Babacar, yëkkatil sa baat tuuti, Omar wàcceel. Looloy sababu nuzulu wala tajhar bi salaatika wala tuxaafit biha. Lii la ulamaawu tafsir wax. Am na yeneen yi ci aju nag, yooyu du waxi fii, wallahu alam.
Sakalaaw xayr. Kii nee na ñun ay nit la ñu la bëgg, wax nañ seen mbëggeel fu mu àgg ci seen xol ak lépp. Gannaaw gi ñu indi ñetti point, mu waa ay point laajte ko, mu ne mal xikma allati yajniha taalibu bi hidaaya addunyawi wal uxrawi wal xaasilu alayha?
Waaw, hidaaya njub daal li ci ak nit war a mën a jëlee.
Moo di ne mën na dund ci àddina, mucc, dem àllaaxira, dem aljanna. Loolu la ciy mën a jëlee. Beneen bi ban la?
Ñaareel bi mu ne wa kayfa nuxaafizu ala al-hidaaya, nan lañuy garder njub moomu nag?
Niñ koy garder moom laa wax ci sama mujj ak wax. Bari looy jàng alquran, bari looy taxoo julli ca waxtu waa ànd ak laab, bari looy wattandiku tooñ. Mooy point yooyu ma mujj sardu ci mujj gi, noonu la ñuy wattoo hidaaya ba mën a sax ak ñun. Wallahu alam.
Kii nee na lu tax Yàlla ne boo ma gërëmee te gërëmoo doomu aadama bi la defal, man Yàlla duma nangu?
Yàlla waxut loolu nag. Loolu moom ña ko wax sax ne nañ xadis la. Xadis nag mooy waxu yonent bi alayhi salaatu wasalaam, du waxu Yàlla. Xadis ba nag la nit ñiy seet. Ñenn ñi ne nañu wér na ci anam googu mu ko waxee, ñenn ñi ne wérut. Wa ala kulli xaal daal du waxu Yàlla, du alquran moom. Wallahu alam.
Kii nee na dafa am lu xew ci Amérique, fii ci Amérique, mooy mbokki Afrique yi nekk fii, bu ñu amee ku dee dañ koy jëmm ji dañ ko jël yóbbu ko Afrique, te jullit yaa ngi fii.
Waaw, loolu de yu bari moo koy waral rek. Def naa ci gëstu, laaj naa ñi fi nekk, am na ñu ma waxal. Am na fii béréb yoo xam ne pour sul fi nit yombut. Nee nañu dañ koy jënd te dafay cher. Nee nañu bu njëg gi jeexee dañ koy sulli. Ay jafe-jafe ngi ci daal. Laaj naa it, waxal nañ ma ne am na fi ñoo xam ne ñoom pour bañ loolu, ñu ngi yore fur boo xam ne ku dee dañ koy lakk rek mu des dóom, ñu jël seen dóom. Loolu itam xam nga ñun suñ diine du ko nangu. Jafe-jafe yooyu yépp bu mënee ànd nag, te ay nit nekk fi, mën a dajale, mën a dimbale lu ko mën a yóbbu ci fi nga xam ne buñ ko fa suulee, duñ ko sulli te duñ ko jënd te duñ ko luyee te seen xel dana dal. Loolu daal moo gën kon. Wallahu alam.
Kii moom day tawat, xanaa diggante moom magam la, nee na da ko woo wuyuwut ko, mu ni lu tax bi ma la wooyee wuyuwul ma, mu dóor ko ci lu di yoon wax ci kii.
Waaw, loolu de moom daanaka aada yoon dana ca waaye aada ci ëppale, ndax woo la nga dégg te bañ a wuyu ci ñaaw jikko la bokk. Woo la nga dégg te bañ a wuyu, ñuul biir la, ci ñaaw jikko la bokk. Nit waru koo def ak kilifaam. Wallahu alam.
Kii moom leetaram bi yépp sant la ak ngërëm. Nee na daal ñoom amul lenn lu muy laaj, xanaa rek di sant Yàlla mi nga xam ne moo ko may mu gis la, mu ngi la doog a teg bët. Nee na dala daan dégg rek, tey nag Yàlla dimbali na ko mu teg loxoom ci sa kaw loxo, mu ngi koy sant Yàlla, nga ñaanal ko Yàlla, loolu muy sant Yàlla, Yàlla fayal ko.
Allah yajzil xeyr.
Dafa am laaj yi ci des nag moom mbind mi dafa leeru, xanaa ñu jéem rek, mooy yii moom seeni mbind moom dafa leer. Kii nee na yow Serigne Moustapha Guèye, gannaaw bu ñu la nuyoo di la ñaanal, damay laaj jam yi cuy ñuy jënd ci réew mi, te fii ñuy toggee yàpp
ñam yi mbaam
yu dagan yi, fa la ñuy toggee yeneen yu xaraam yi, lu ci lislaam wax? Mooy daal fi ñuy saafee mbaam, fi la ñuy saafee ci ganaar.
Soo mënee am feneen fu melut noonu, foofa ngay wuti lekk, tey boo ko wutee fii am ko, ndax sa mbokki jullit gi fii di togg. Kon da ngay moytu béréb bi nga xam ne fa ñuy toggee mbaam, fa la ñuy toggee ganaar, nga moytu foofa. Tey du jafe moytu parce que sa mbokki jullit yaa ngi togg fii. Kon loolu moom yomb naa régler, noonu ngay def, wallahu alam.
Kon ma jox Lamine mu liir, mu wax laajam bi pare jox Imam Modou Sall, ma jéem a góorgóorlu ci liiraat ko ba xam. Boo laajee pare.
Bismillahi rahmaani rahim. Laaj yi ñu fi jot ci làkku tubaab, ñi ko bind ñu ngi lay sant di la gërëm, di ñaan Yàlla mu guddal saw fan, yokk man-man yi ba nga continuer liggéey ci toolu islaam. Laaj bi ci njëkk nag mu ngi toggoo juróom benni laaj. Mu ngi aju nag ci am mbër ci islam ñu ko wax Bilal moom laajam bu njëkk mu ne Bilal lan mooy turam complet, c'est-à-dire Bilal gi rek lañ dégg waaye xamuñ nu mu sant wala am na beneen tur bu ci topp. Xam naa loolu la bëgg a wax. Mu ne ndax Bilal amoon na jabar joo xam ne arab bu weex la. Mu ne ndax islam doon na tere ak njaam ci jamono yonent bi, boo xasee ba nekk jullit rek mu wax ne yow ak njaam jeex na ci yow. Xam naa loolu la bëgg a wax ci laaj bi aussi. Laaju ñeenteel bi mu ne.
Dafa de benn benn wala?
Waaw, de
Waaw, laaju ñeenteel bi mu ne.
Tàmbaliwaat non.
Léegi lan la islam di wax la bëgg a wax xam naa ci pratiquer ak njaam ci 3000 at gi ñu dugg. Muy laajte aussi ne dañuy wax ne Bilaal moo woon jullit yi wala moo woon xëy na yonent yi la ci bëgg a jublu pour ñu ñëw julli ca masjidu Aqsa. May foog ne xanaa rañaanu yonent bi muy dajale yeneen yonent yi pour julli leen seen yëpp ci kaw asamaan si la ci jublu daal. Beneen laaju juróom-benneel bi.
Lamine, Lamine, bëri na, dalal ci bopp bi rek, bu waxee benn rek ma tontu.
Waaw, beneen bi mooy Bilaal naka la tudd, turam complet?
Téere yëpp dañoo bind ne Bilal Ibnu Rabah, loolu moo di aw turam. Rabah mooy baayam, Bilal moo di aw turam.
Mu ne Bilaal, est-ce que amoon na jabar bu nga xam ne arab bu weex la?
Wallahi, kenn ci kibaaru saaba sax moo ko may benn rakkam.
Mu ne ndax islam doon na tere ak njaam ci jamono yonent bi, ba nga xam ne bu nit ki nekkee jullit rek njaam nga jeex?
Waaw, bu nit ki nekkee jullit njaam nga jeex. Lislaam da ko doon bañ di xeex ak njaam. Ku tuub rek ñu dindi sa njaam, wala ñu goreel la, wala nga jotu. Xatta isa asxantumuhum fa shaddul wathaqa, imma mannan baadu wa imma fida. Kon dibi lislaam yépp mooy tere ak njaam ak di sàkk nu njaam di jeexee. Ñi nga xam ne seen ak njaam jiitu woon na loolu it, lislaam sàkk na nu njaam ngay jeexee. Ku géñ ñu ne kaafara, gorelal jaam. Ku ziyaar ñu ne na nga goreel jaam. Ku def bàkkaar bu mel nangam ñu ne gorelal jaam. Kon lislaam nag xëy mu ngi doon xeex ak njaam pour ñëpp nekk ay gor, ñëpp yem ci kanam Yàlla. Wallahu alam.
Mu ne lan la ñuy wax nag ci jullit yi ci pratiquer ak njaam ci 3000 at bi ñu tudd dugg?
Waaw, njaam moom xam nga ñaari mbir rekk lay doon. Dafa am njaamug aada ak njaam goo xam ne gu sharia la. Jaamug sharia moom mu nga amoon ca ba ñu jaar ku ñu jàpp ca gune yi jigéen ya ak i bokkam mu bañ a tuub, ñu def loolu yi jaam. Loolu moom amoon na. Jaamu aada yi nag mooy ñi fi des, mooy dawal jàpp yi. Loolu nag moom bu lu ca wuuteeg sharia yi, ñun ca suñum réew neexu faa dindi, ndax ay tuubeen lan te ñun ceddo gi moo fa dëkk. Lislaam gan la fa te gan du fa li dëkk. Loolu moo tax ba tey lu la ci nit wax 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 wax, du fexe ba dindi njaam nga ca dëkk ba fële. Bu ko dindee ci wax ji it, du ko may doomam, wala bu ko mayee doom boo ëllëgee ñu ne ko doomi nangam nangam nga. Kon aada la bu fa dëgër boo xam ne ay ceddu lañ, ay tuubeen lañ, ba léegi nangooguñ ko bàyyi. Kon lislaam wax na ca waaye mënut ci ñun dara, ndax gan la, gan du fa li dëkk.
Beneen laaj bi mooy ndax Bilaal moo woon jullit yi pour ñu ñëw julli ca mosquée Al Aqsa, masjidul Aqsa?
Déedéet, du noonu sax, wante keroog bu Omar ibn al-Khattab demee ñu ubbi Baytul Maqdis, fekk na xam nga Bilaal dafa gàddaayoon, gàddaayoon na, jóge woon na Medina, dafa meroon, histoire bu gudd la, mu dem dëkk Syrie, Damas. Ba mu dëkkee foofa nag, bi mu déggee nag ne jullit ñaa ngi ñëw Jérusalem muy Sham, Bilal ñëwoon na. Keroog ba ñu ubbee Baytul Maqdis ba pare, ñu dem ci église ba fa gën a rëy bëgg faa julli. Keroog la Omar ibn al-Khattab ne Bilal, ñu ngi lay ñaan nga ñëw nodd, ndax bi yonent bi génnee jamono def na noddatut moom, dootul nodd noddalati kenn, bàyyi na. Ñu ne ko ñu ngi lay ñaan nga ñëw nodd, ndax fàttali ñu yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ndax ba mu demee ba tey nodduloo. Keroog la Bilal nodd ca église boobale, Woo nit ñi ci julli ga mooy nodd googu, mooy woo nit ñi ci julli ga. Loolu la histoire yi saxal, wallahu alam.
Laaj bi mujj ci kayit bi bu njëkk bi mooy ndax am na ci Alquran ay aaya wala ay suura yoo xam ne yi dañuy autoriser jaam, dañ koy daganal daal?
Waaw, baat jaam daal mu ngi ci Alquran. Yàlla daal moo ñu wax ne na ngeen yem ci ñeenti soxna, aw ma malakat aymaanukum, mooy ñoo xam ne yéen a ko moom, ñu jigéen ñoo xam ne yéen a ko moom, jënd ko ci seen loxo ndeyjoor, muy ci seen alal. Loolu daal mu ngi ci Alquran moom. Su fekkee beneen façon la nag moom gisuñu ko, waaye bii moom am na ci Alquran, wallahu alam.
Kii mu ne day laaj ndax deret ju jógee ci benn gaañu gaañu takk ci yére dina yàq julli?
Waaw, su bëree daal dañ koy raxas, su bariwut nag jéggale nañ ko, waaye bu ñaawee nag, donte ab taab la, intafaxasha la fuqaaw yi wax, kon dañ koy raxas, wallahu alam.
Muy laajte ba léegi ne ndax islam danañu sant wala dinañu permettre pour jigéen ñi jëfandikoo ay doom yoo xam ne day yokk ak njur pour am doom yu bari ci benn yoon, jëfandikoo ay doom pour am ñetti doom ci benn ëmb wala ñeent wala yu demee.
Islam daal du bañ loola feeg ak lor nekku ca baay ja wala ca ndaw sa. Lislaam sant na nit mu organiser mbiri boppam. Kon nit sañ na jëfandikoo ay garab ak am faju ba am doom, sañ na itam jëfandikoo am faju ba bañ a am doom ci période bi mu bañ a am doom ngir bañ a nef. Kon loolu lislaam aayewu ko. Lislaam daal lim bañ mooy fi ëmb bi xas nekk daal, bu ko kenn laal, bu ko kenn génnee, bu juddoo bu ko kenn rey, wallahu alam.
Kii moom mu ne day laajte gannaaw boo xamee ne nit ki am na jotee na ak benn jigéen boo xam ne dafa marié, léegi kooku nan la war a def pour Yàlla baal ko?
Ah, bu fekkoon ne sharia la day moom, bu fekkee moom mas na marié dañ koy rey, loolu rek la ko sharia teg. Su masul marié dañ koy caw. Loola nag yar la bu ko sharia teg. Amaa njéggal gi moom ci borom bi rek lay des. Moom mooy xam kañ la koy jéggalu. Yàlla moom bàkkaar ñaar rek la: bu ndaw istixfaar, bu mag tuub. Tuub nag mooy rëcc li nga defoon te ba xel ne doo ko defati. Noonu lay baalee ay bakkaar moom, loolu la wax, wallahu alam.
Kii mu ne moom day laaj ndax maye organe, muy yenn partie ci suñu jëmm ji, lu mel ni xol wala res wala lan la ci islam wax, ndax autorisé na ko wala déet?
Islam autorisé wu ko, daganulu ko, daf koy aaye. Bi muy dund sañu koo def, bu dee ay bokkam sañu ñoo maye ay organam. Dañ bàyyi ñu suli ko rek moo gën, wallahu alam.
Kii mu ne mu ngi lay gërëm di la ñaanal Yàlla. Mu ne day laajte pour nga leeralal ko àllarbay kare, lu tax daal liñ teg ci moom ñu teg ko ci.
Àllarbay kare day man daanaa ko dégg ci Saalum, waaye li ma jàng nag wax dëgg gisuma ko ci woon, moo tax mënuma ci wax, wallahu alam.
Waaw, kii dafay laaj laaj boo xam ne passé moom léegi, kon jarul jàng. Dafa ne dafa dem ci benn jàkka, fekk mbooloo julli ba pare, mel mbooloo ma nekk fa bëgg a julli, ñu leen ba leen mën a julli ndax mbooloo bi doon ilimaan bi benn la.
Waaw, loolu mooy ngéeram Malik, waaye buy meneen ngéer mu duhut Malik, buy limaan jullee ba dem ak mbooloo mi it, ñeneen ñi ñoom mën nañoo def mbooloo. Waxoon nañ ko léegi, Malik yi ñoo koy bañ ndax dañuy bañ fitna daal. Loolu moo tax ci fiqu Malik yëpp dañ koy aaye, wallahu alam.
Kii mu ne dafa am benn waay jàng na alquran waaye jàngu dara ci fiq, mu ne kooku naka la dinaam di demee?
Ah, xanaa muy déglu ci ñuy jàng rek di ca roy, ndax jàng alquran moom mooy mën a wax baat yi rek.
Bu fekkee jàngul fiq ma, li muy tekki mooy alquran ji du xam li téere bay wax. Kon nag diine moom taqlid lay doon. Mën naa jàppee diineem ak julleem ci koo xam ne ku xam julli la, muy roy na kooka di jullee. Mu jéem nag, comme mën naa jàng alquran, mu jéem nag pour xam dara ci fiq. Li ñuy tuddee naka day day mooy le minimum. Dafa am le minimum loo xam ne moom kenn waru koo réere, ku nekk war nga koy jéem a xam ci sa diine, muy quelques farate yeeg yenn yu nga xam ne mënu la ñàkk daal. Na góorgóorlu, bu góorgóorloo rek dana ko xam. Wallahu alam.
Ki mu ne dafa laaj jigéen boo xam ne dañ ko ñaan mu war ko maye, waaye amul ku ko mën a, amul wali daal ku war a taxawal foofu. Ndax mën a tànn kenn ci xaritam ci bokk foofu taxawal ko?
Su fekkee mën na mu kàllaf daal, wala mas na sëy ba pare bëgg sëyaat di magam jëmm, bu amul ku ko taxawal ci ay mbokki géñoom wala mbokki deretam, dafay dem ca ilimaan ja rek, ilimaan ja koy maye, wala mboolam jullit ñi, wala jullit bu mu wóolu ci jullit ñi mën na koo maye. Wallahu alam.
Waaw, kii mu ne yow Moustapha Gueye, yow laaj Moustapha Gueye, damay laaj ak leeral ci Bilaal, kan moo ko may soxna?
Bilaal, ki ko may soxna, tur wi teewul ci sama bopp. Mu ngi mel ni xawma Abdurahman ibn Awf wala kenn ci kibaaru saxaaba yooyu. Mais bu bëggee beneen yoon mën naa ko bindal tur wi yónnee ko ko. Waaye ci magu saxaaba yi ñoo ko may jabar, ci mbokki imaamu Ali ibn Abi Talib yi ñoo ko may jabar. Ku weex tàll la ni ñoom rek. Xam nga Bilaal yaayam itam ku weex la. Baay ji rek mooy ku ñuul, jóge woon Xabasa dem Yemen ak yooyu. Wallahu alam.
Mu ne kañ lañ ko
may? Kañ lañ ko ko may? Xanaa bi mu tolloo ci wut jabar. Luy loolu?
Loolu rek la, waaw.
Wala ñu ko ko may.
Waaw, kon ci laaj yi noonu lay tëddee rek. Kii nee na: yow sëriñ bi, gannaaw sama nuyoo, maa ngi ñaan Yàlla mu may la fan wu gudd ak wér gi yaram. Maa ngi koy ñaanal jullit yépp. Gannaaw loolu, man de dama am jabar, waaye mënuma koo julliloo ba mu julli. Su weeru koor jotee, su ma ko woorloo du woor, dafay xeesal. Tere naa ko ko, nee na du ko ba. Sëy nañu 12 at. Loolu moo ma jaaxal, ma cay laaj xelaat.
Moom kat da koy yéex a, dafa yéex a xeex loolu kat. Waroon na jóg ci loolu balaa muy mat 10 at. Wa ala kulli xaal, la ko sharia teg daal mooy na ko digal julli, na ko digal woor te sonn ca. Bu ajoo tongo na ko ca tongu, bu ajoo xul na ko ca xule. Jarut nag mu di ko wëcc, ndax ëllëg ku dee yow kenn ak sa bàmmeel. Na ko wanit ne li ma lay digal daal la yoon la la sharia sant. Doomu jullit day julli, day woor. Su bañee mu bàyyi ko ca diineem. Ulama yi nee nañu passé lu ñu xaraamal la, ba mu des jigéen ji dul julli, kooku dagan naa fase. Wallahu alam.
Jërëjëf. Kii nee na: man dama boole juróomi asaka génne ko, muy juróomi xat, lu ci islam wax?
Dafa sàggan, waaye nag comme xas na ko génnee, na ko joxe rek, waaye dafa sàggan, bu ko loolu dalati. Xamul ne asaka ji am na ñu ci aju ñoo xam ne soo ko génnewul, ñoom dañuy xiif wala dañuy mar. Te Yonent bi nee na su ngeen joxewul asaka ji ba am ci jullit ñi ñu xiif wala ñu mar, yéenay gàddu loolale. Kon waru koon a dajale 5 at, waaye comme dajale na ko, génne na ko, na ko gaaw jox seeni borom, mooy ñooñu Yàlla wax. Wallahu alam.
Kii nee na mu itam sante, mu ne damay laaj jaam ndax amati na wala déet, ak luy jaam, ak lan moo waral taara, baxal ma nag leeral ñu.
Sharia daal moom waxoon na ko ba pare rek, lam ca waxoon rek la ca wax. Aada it ma nga fa. Li ma lay wax daal mooy boo demee Sénégal ba léegi, da nga dégg ñu ne kër gële kër a ngàllo gaa. Dara dara la ci lislaam mënut, ndax xanaa lislaam gan la te ceddo ge fi dëkk. Ba léegi daal ma nga fa, ñu ngi koy wax rek nag. Bu fekkoon ne ci bitti la, Loi bi yóbbu réew ma indépendant moo yemale ñëpp, moo goreloon ñëpp nag. Loolu ci wàllu politique dafa am lu ñuy tuddee loi bu yóbbu réew mi indépendant, muy constitution bi. Moom moo waxoon ne Sénégal yëpp ñoo yem. Loolu mooy li goreloon ñëpp nag. Kon ci wàllu politique ñëpp gore woon nañ, waaye maa ngi lay waatal ne ci wàllu aada loolu yi ba léegi jógut foofu, ndax ñun ay ceddu lañ te lislaam gan la, gan du fa li dëkk. Wallahu alam.
Kii nee na maa ngi lay gërëm di la sant, di ñaan Yàlla muy guddal sa maqaam, yokk sa fan, yokk sa maqaama ak sa daraja, amin. Damay laaj, man dama gént gis yonent bi ak Jibril ci nelaw.
Loolu day lu baax la, man de maa ngi bëggoon loolu di ko am rek ma itam, lu baax a baax la.
Beneen bi mu ne damay laaj, dama bëgg ci benn, dama bokk ci benn société, ma ne leen damay bàyyi, ñu ni ma duñu ma jox ci bénéfice bi, lu ci lislaam wax?
Dañ laa tooñ. Charte yi nga ci jokk bokkee woon lañu waroon a xam. Su fekkee ni société bi dafa taxawoon ci kay ay kayit yu wóor, danañ wax ku ci bokk nii nga ciy bokkee, ku bëgg a génn nii ngay génnee. Su boobaa kayit yooyu noonu lañ koy toppee rek. Wallahu alam.
Kii nee na moom itam ginnaaw bu mu nuyoo sant sant yu bari, nee na mu ñaan wér gi yaram ak gudd fan lépp. Mu ne maa ngi laaj ku julli ci jumaa yi waa Chia yi nga xam ne ñoom dañuy dugal Ali Ibnu Abi Talib ci seen biir bu ñuy def shahada yi, loolu loo ci xam ak lu ci lislaam wax?
Wa jaazal iqtidaaw bi muxaalifin fi furuu. Fuqaaw yi ne nañu ko bokkul ngir mën naa nekk sa ilimaan, kon mën ngaa julli ci seen jàkk. Chia yi nag ay jullit lañu. Loolu nga wax ne dañ ko ci dugal, loolu ca nodd ga la ak ci liqaam ga, loolu dara du ci julli ga. Nodd gi du julli gi, liqaam gi du julli gi. Waaye julli gi moom Ali dugg ci, Fatiha ku saar rekk la, te loolu ñun ñëpp ñoo ko bokkale. Chia yi daal ay jullit lañu, mën nañoo julli suñu jàkk, mën nañoo julli suñu jàkk, nu julli seen jàkk, mën nañ ñoo jiite, mën nañ leen a jiite. Loolu moo di lislaam. Amma Ali moom naan dañ ko ci dugal daal, ca nodd ga rekk la ak liqaam ga, te loolu du julli gi. Wallahu alam.
Kii nee na man sama doom bu góor dafa am visa ñëw Amérique ba am 5 weer, rakkam bu góor biiral jabaram, waaye nag waccul jabaram bu mu nekk ba mu nekk ba mu dikkee jabaram ne moom bëggatul jëkkëram, rakki jëkkëram ji la bëgg, maanaam ki mu amaloon doom. Loolu daal lay laaj.
Waaw, moom day moom lenn lu baax nekku ci. Biiral jabari mag baaxut. Bëggatuma sama jëkkër, sama rakku jëkkër laa bëgg, baaxut. Ak bokk dana fa yàqu, diine itam dana fa yàqu, ngor itam dana fa yàqu. Wallahu alam.
Waaw, kon mbokk yi,
Nga jégalu ko rek.
Ñu ngi jéggalu mbokk mi nga xam ne dafa bind leetar di sant ne dafa bëggoon a def moom taaliq boppam ñëw fii taxaw wax, waaye xam nga jataay bi fi ñu ko takk fii lañ ko bëggoon a takk, waaye comme Serigne Makhtar dafay nekk te bëgg naa def ay ñaan incha allah, ak itam du ñàkk ay kàddu yu mu ci wax. Xam naa ne seen jataay bi bëgg lislaam ak fonk xam-xam moo tax jataay bi ni mu rafetee kaar. Ñu ngi ñaan Yàlla, yal na Yàlla fay leen seen discipline, mooy yar bi nga xam ne ñun ñëpp bokk nañ ko am di déglu xam-xam. Lii mooy ne kon njub mi ñu doon wax xëy na dafa nekk ci bopp yi, te li loolu la yaakaar ne moo nekk ci bopp yi. Yal na Yàlla dimbali ñu ba thème bi fii sëriñ bi doon wax, lépp lu mu ci wax rek yal nañu am yiw bi yépp nag, ndax itam loolu rek mooy li am njëriñ ci xam-xam, toog di ko déglu, ndax déglu gi yépp yiw la, maanaam dégg gi yiw la. Dafa mel ni yow mi koy déglu ak moom mi ko doon wax yéene ci yem képp, wala nga ëppale ko ci, ndax yow li nga ciy dégg di fas di jëriñoo loola moom lu rëy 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 la. Kon sëriñ bi daal liggéey bi gis nga ni mu rafetee ni nit ñi toogee. Xanaa léegi comme Baye Makhtar mu ngi fi, ñu
Rek mooy sant Yàlla.
Sante mu ne damay laaj jaam ndax amatina wala déet, ak luy jaam, ak lan moo waral taara, baxal ma nag leeral ñu.
Sharia daal moom waxoon na ko ba pare rek, lam ca waxoon rek la ca wax. Aada it ma nga fa.
Li ma lay wax daal mooy boo demee Sénégal ba léegi, da nga dégg ñu ne kër gële kër a ngàllo gaa, dara dara la ci lislaam mënut, ndax xanaa lislaam gan la te ceddo ge fi dëkk. Ba léegi daal ma nga fa, ñu ngi koy wax rekk nag. Bu fekkoon ne ci bitti la, loi bi yóbbu réew ma indépendant moo yemale ñëpp, moo goreloon ñëpp nag. Loolu ci wàllu politique dafa am lu ñuy tuddee loi bu yóbbu réew mi indépendant, muy constitution bi. Moom moo waxoon ne Sénégal yëpp ñooy yem. Loolu mooy li goreloon ñëpp nag. Kon ci wàllu politique ñëpp gore woon nañ, waaye maa ngi lay waatal ne ci wàllu aada loolu yi ba léegi jógut foofu, ndax ñun ay ceddu lañ te lislaam gan la, gan du fa li dëkk. Wallahu alam.
Kii nee na maa ngi lay gërëm di la sant, di ñaan Yàlla muy guddal sa maqaam, yokk sa fan, yokk sa maqaama ak sa daraja, amin. Damay laaj, man dama gént gis yonent bi ak Jibril ci nelaw.
Loolu day lu baax la, man de maa ngi bëggoon loolu di ko am rek ma itam, lu baax a baax la.
Beneen bi mu ne damay laaj, dama bëgg ci benn, dama bokk ci benn société, ma ne leen damay bàyyi, ñu ni ma duñu ma jox ci bénéfice bi, lu ci lislaam wax?
Dañ laa tooñ. Charte yi nga ci jokk bokkee woon lañu waroon a xam. Su fekkee ni société bi dafa taxawoon ci kay ay kayit yu wóor, danañ wax ku ci bokk nii nga ciy bokkee, ku bëgg a génn nii ngay génnee. Su boobaa kayit yooyu noonu lañ koy toppee rek. Wallahu alam.
Kii nee na moom itam ginnaaw bu mu nuyoo sant sant yu bari, nee na mu ñaan wér gi yaram ak gudd fan lépp. Mu ne maa ngi laaj ku julli ci jumaa yi waa Chia yi, nga xam ne ñoom dañuy dugal Ali Ibnu Abi Talib ci seen biir bu ñuy def shahada yi, loolu loo ci xam ak lu ci lislaam wax?
Wa jaazal iqtidaaw bi muxaalifin fi furuu. Fuqaaw yi ne nañu ko bokkul ngir mën naa nekk sa ilimaan, kon mën ngaa jullit seen jàkk. Chia yi nag ay jullit lañu. Loolu nga wax ne dañ ko ci dugal, loolu ca nodd ga la ak ci liqaam ga, loolu dara du ci julli ga. Nodd gi du julli gi, liqaam gi du julli gi. Waaye julli gi moom Ali dugg ci, Fatiha ku saar rekk la, te loolu ñun ñëpp ñoo ko bokkale. Chia yi daal ay jullit lañ, mën nañoo julli suñu jàkk, mën nañoo julli suñu jàkk, nu julli seen jàkk, mën nañ ñoo jiite, mën nañ leen a jiite. Loolu moo di lislaam. Amma Ali moom naan dañ ko ci dugal daal, ca nodd ga rekk la ak liqaam ga, te loolu du julli gi. Wallahu alam.
Kii nee na man sama doom bu góor dafa am visa ñëw Amérique ba am 5 weer, rakkam bu góor biiral jabaram, waaye nag wàccul jabaram bu mu nekk ba mu dikkee jabaram ne moom bëggatul jëkkëram, rakki jëkkëram ji la bëgg, maanaa ki mu amaloon doom. Loolu daal lay laaj.
Waaw, moom day moom lenn lu baax nekku ci. Biiral jabari mag baaxut. Bëggatuma sama jëkkër, sama rakku jëkkër laa bëgg, baaxut. Ak bokk dana fa yàqu, diine itam dana fa yàqu, ngor itam dana fa yàqu. Wallahu alam.
Kii de loolu mu gën a conclure sax ñu bàyyi ko fa. Waaw, kon mbokk yi,
Nga jégalu ko rek.
Ñu ngi jéggalu mbokk mi nga xam ne dafa bind leetar di sant ne dafa bëggoon a def moom taaliq boppam ñëw fii taxaw wax, waaye xam nga jataay bi fi ñu ko takk fii lañ ko bëggoon a takk, waaye comme Serigne Makhtar dafay nekk te bëgg naa def ay ñaan incha Allah, ak itam du ñàkk ay kàddu yu mu ci wax. Xam naa ne seen jataay bi bëgg lislaam ak fonk xam-xam moo tax jataay bi ni mu rafetee kaar. Ñu ngi ñaan Yàlla, yal na Yàlla fay leen seen discipline, mooy yar bi nga xam ne ñun ñëpp bokk nañ ko am di déglu xam-xam. Lii mooy ne kon njub mi ñu doon wax xëy na dafa nekk ci bopp yi, te li loolu la yaakaar ne moo nekk ci bopp yi. Yal na Yàlla dimbali ñu ba thème bi fii sëriñ bi doon wax, lépp lu mu ci wax rek yal nañu am yiw bi yépp nag, ndax itam loolu rek mooy li am njëriñ ci xam-xam, toog di ko déglu, ndax déglu gi yépp yiw la, maanaam dégg gi yiw la. Dafa mel ni yow mi koy déglu ak moom mi ko doon wax yéene ci yem képp, wala nga ëppale ko ci, ndax yow li nga ciy dégg di fas di jëriñoo loola moom lu rëy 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 la. Kon sëriñ bi daal liggéey bi gis nga ni mu rafetee ni nit ñi toogee. Xanaa léegi comme Baye Makhtar mu ngi fi, ñu.
Rek mooy sant Yàlla,